Waaw, tey am mbégte d'abord di jaajëfal sous-préfet, moom mi nga xam ni xëy na xat na, waaye nangu na ñëw teew bokk ak ñun bés bi. Comme ni mu ko waxee, bés la boo xamante ni le président de la République moo ko institué pour que Sénégal ñuy bàyyi xel suñu dëkkuwaay. Cadre de vie dafa am solo, njàng am na solo, dund am na solo, sécurité am na solo, loisir ak yëpp am na solo. Waaye yooyu yëpp da nga koy def ci environnement boo xamante ni bu sellul, setul, amul la ca war a am, melu na mu war a mel, daanaka dina amaat jeexital ci sa kaw, am ko ci sa njaboot, te boobaa da ngay sonn. Tey mu teew fi, vraiment ñu koy remercier ci lii nga xam ne activité bi nga xam ni ndawu Médina ci cellule bi ñu nekk muy PT Pencum Tilène génn nañ, ñu ànd ak moom, ànd ak ñeneen ñi nga xam ni ñu ci mel ni ay jëwriñ Ndiassé, nekk ay identité remarquable dans la commune, mais également d'autres plateformes telles que Sénégal Vert et Propre. Ñu ànd boobu ba léegi ci ñetteelu yoon bi nga xam ne ñu ngi koy amal, ndax jot nañ ko def ñaari yoon ci ginnaaw. Biñ koy def nag, challenge bi, défi bi moo nekkoon lii: est-ce que dañ koy def benn yoon kese, nit ñi toogaat wala? Mais dañu takk suñ tubéy ni ko président waxee, ndax nee na ba mu koy lancé, défi bi du woon tàmbali mais saxal ko. Donc ñun buñ dee ay ndawam, nekk ci njabootam, dëkk, nekk ay citoyen, nekk ci dëkk bi, te ñu dëkk ci gox boo xamante ni assainissement ak cadre de vie daf fee nekk problème, je pense que suñu responsabilité mooy balaa kenn di ñu wax jug leen, ñun ñu takk suñu ndigg pour taxaw ci. Donc tey ñu ànd ci, vraiment remercier jeunes yi ak ñi ànd ñëpp ñëw pour que ñu ànd defandoo li ci quartier bi. Suba beneen quartier lay doon, gannaaw suba bi weer yi di ñëw yeneen yeneen gox. Mais bés bi dafa am tamit lu mu tombeel, ndax gisoon nañ ni dañ doon def set setal rek bàyyi, waaye bés bi dafa am beneen bés bu ci toftalu, muy ci cadre bi, mooy bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal garab gàncax. Suba le président war a de la République Bassirou Diomaye Faye war a dem Touba. Ñun tamit tey samedi ñu nekk ci set setal, suba tamit fas yéene ànd ak plateforme Sénégal Vert ñu dem saxali garab comme ni nga xam ne noonu la ko président santaane, ndax ñaar yooyu dafay ànd. Ku xool nag urbanisation bi tax na ba garab néew, ndax ñun ñi nga xam ni juddoo nañ ci gox bi, màggee ci gox bi, gisoon nañ ni garab meloon ci gox bi ñu nekk. Bëri woon ker yoo xam te ni daan nga ci féexlu, nit ñi daan ci toog di waxtaan. Waaye tey daanaka boo duggee ci benn koñ, boo ci compté ñaar, ñett ba ñeent garab ca lay yem. Donc taxawaay boobu ak gis-gisam boobu day tax mu delloo siwaat suñu xel que ni war nañ xalaat setal, waaye war nañ xalaat itam jëmbat garab. Donc ñu fas yéene ko ànd ak tous les jeunes ak ñi nga xam ne ce sont des identités remarquables.
Ndax jàpp nga ni ndaw yi fare ci Médina ñu ci war a impliqué wu dëgg am nañ ko?
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey. Xam nga am na loo xamante ni itam nit mënul toog ay at ñàkk ko tàmm, nga xëy bëgg suba bëgg ko tàmmal, xëy na du yomb. Waaye du tax ñu bàyyi suñu loxo. Chaque jour fu ñu dugg, balaa ñuy tàmbali dinañ dugg ci kër yi, saafante ne waxtaan ak ñoom. Yombul, parce que am na loo xamante ni su saxul ci yow pour nga jug def ko du yomb. Waaye ñu ngi gis bennent bennent ay quartiers yoo xamante ni ci Médina léeg-léeg man bëri na ñoo xamante ni dañuy nettoyer ba pare sax woo ma ne ma dañ bëgg nga dimbali ñu pour ñu jël mbalit bi. Donc loolu dañ koy rafetlu, te loolu la ñuy encourager ñëpp ñu ànd bañ a xaar kenn, ndax cadre de vie moom, nit ku ne sa kër bu setee, setul pour président, ndax yow yaa koy jariñu. Sa buntu kër bu setee, mel na mu war a mel, am garab, balaa kenn di ci jariñu yaa ciy njëkk a jariñ. Sa koñ bu setee itam yéen a ciy jariñu, yéen ak seen i njaboot. Donc yaakaar naa jëf la joo xamante ni kenn defalu ko kenn. Naa mën nga ko def bokk kook nit ànd def ko, waaye njariñ li balaa dem ci kenn, yow yaa ci njëkk a jariñoo. Donc loolu appel la bu ñuy lancé à toute la jeunesse médinoise que lii bu mu dakk, nañ ko saxal weer wu nekk ñu génn setal li ñu mën a setal ba yeneen jëmmi jamono, même bu dul weer yi sax, diggante bés bu nekk buñ ko sentiree ñu amal activité boobu. Waaw, xam naa moom préfet comme moo ko wax, moom laa njëkk a seeti, ndax prix boobu dina ci dugal loxoom. Waaye lu am solo la, ndax gis nañ ni li ñuy def naa mënuñu fay nit ñi, du luñ leen di fay, du luñ leen di neexal, waaye gën leen a yokk jom ci ni ñu taxaw tey ne Médina kat quartier sàngam mooy quartier bi fa gën a set. Loolu rek dafa sedd xol, te loolu itam boo ko amee, nit ki def yitte ba quartier mbokk ci quartier yi gën a set, war nga yëkkati ab raaya, raaya goo xamante ni day mandargal ni fépp fu ñu nekk ci Médina ñëpp xam ni Waa koñ bi kat bokk nañ ci koñ yi nga xam ne ci Médina na muy jaxasoog na muy mel yëpp ñoo ci gën a set. Loolu nag dinañ ci xalaat, dinañ ci liggéey, waaye de xam naa moom mooy njëkk a génn ci poosam, incha Allah rabbi.
Ma dinaa joxe trophée bi ah.
Ah, kon jeex na, mu ngi noonu, préfet dina joxe trophée bi.
ASC yi tey gis nañu seen taxawaay li nga xam ne moom mooy nawetaan bi, mais tey naka leen ngeen mën a impliqué ba ci côté culture bi, maanaam tey comme journée yi mel ni ñu ciy gën a participer bu baax a baax, côté sensibilisation bi jàll ci seen côté.
Waaw, ASC yaakaar naa képp kuy ndaw xam nga importance ASC ci pénc. Ñun ñii di wax ak yéen, Yàlla def na yëngu nañ ci ay at, bokk ci ay bureau ASC, xam nañ ci wàllu kuréel ak doxalin nan la mën a mobiliser ndaw ñi autour du sport. Waaye loolu lu ci ëpp énergie yi ak effort yi ak ressources yi ci football bi lay gën a dem. Waaye mbir yi du football rek, parce que football bi dana jeex nga ñiy jël coupe bi dem toog, mais diggante bi énergie yooyu ak ressources yooyu yoon la ñu jël ko mobiliser ko ci ndax yeneen kuréel, yeneen secteur yoo xamante ni day delluwaat ci askan wi. Donc ASC yi ñu ngi ci Médina. Lu jiitu li sax weer yee ci ginnaaw ñu ngi doon waxtaan di seet nan la ñu mën a dem envers les ASC, waxtaan ak ñoom, seet au-delà de sans casquette politique, mais ñu seet ay plan d'action yoo xamante ni mën nañ ko sekk ci ay activités citoyennes pour que ñoom tamit responsabilité biñ ci am bu weesoo bal ba ñuy yóbbu ci stade ba di ko dóor, mais ñu ASC bu nekk saytu goxam lan la ca war a mën a def ci wàllu culture, lan la ca war a mën def ci wàllu cadre de vie, setal gi, mais également lan lañ ci war a mën def ci wàllu santé ak éducation. Di wax ni loolu moom tijjil nañ suñu buntu pour ASC yëpp. ASC boo xamante ni yow pare nga pour ñëw ànd ak ñun liggéey ci wàll boobu, incha Allah ñu fas yéene ci ànd, la mu laaj ci ressource, la mu laaj ci taxawaay, incha Allah ñun ñëpp ñu ànd ko pour que Médina ak population yi nga xam ñoo nekk Médina mën cee jariñu.
D'accord, monsieur le ministre, gis nañu ne ndaw ñi commencé nañu jël gaal yi di dem. Muy wàllu phénomène immigration clandestine. Tey ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax ci côté sensibilisation, mais aussi appel bi nga xamante ni moom ngeen war a def pour que ngeen mën leen ñaax ñu mën a toog ci réew mi.
Immigration clandestine, yaakaar naa régime yi mu traversé dafa bari, du lu bees. Naam phénomène la boo xamante ni dina jékki-jékki ci at bi mu jug, ndax xëy na ni géej gi di tëddee tax, waaye nekk na loo xamante ni neexul ci xol, parce que nga dëkk ak sa moroom ci gox, xëy suba ñu ne la jël na gaal gi, nga jékki-jékki ñu ne la ñàkk na bakkanam ci loo xamante ni ay conditions yoo xamante ni yéen a ko partagé. Loolu neexul ci xol. Segam yow mi nga xam ni ab voisin ngay doon mu métti la, waxatuma la ak waajur yi. Waaye liñ ci mën a wax mooy liy tax immigration clandestine di am, immigration irrégulière di am, phénomène yi dafa bari. Naam xëy am na ci wàll bu am solo, waaye du phénomène boobu rek. Y a une dimension sociologique, y a une dimension culturelle boo xamante ni dafa nekk ci biir phénomène boobu. Préfet mii taxaw suma wet, moom mi nga xam ni wàllu criminologie la jàng, am na lu bëri loo xamante ni war na ko cee mën a xam. Waaye taxawaayu état mooy bañ a bàyyi loxoom, bañ a bàyyi ay ndawam. Te foofu moom ma ci dalal xelu ndaw ñi mooy nguur gi fi ne te président de la République jiite ko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ko ak premier ministre ak gouvernement am. Ndaw ñi nekk nañ ñi nga xam ne dañ leen di xalaat bu baax a baax ci seen yitte ak seen doxalin ci nguur. Te incha Allah rabbi phénomène nag des phénomènes sociétaux am na yoo xamante ni état mënta taxaw ni lii day dakk tey, day jeex tey, waaye état am na taxawaay goo xamante ni mën na ko xàll di ci liggéey ay mécanismes, ànd ak ay partenaires, ndax du mbiru état kese. Y a les partenaires sociaux, y a les partenaires techniques et financiers, pour que phénomène bi nga xam ni du état bi nit ñi di jógee rek lay sonal, mais ña ñuy fekki tamit da leen di sonal. Bu weesoo loolu, message bi ñu ci am mooy ñun ay ndaw lañ. Wax dëgg Yàlla, xëy na ku ci nekk ak la la Yàlla jagleel, waaye ñun gëm nañ ni réew mii di Sénégal ak autorité yii fi nekk, li fi nekk ci ay ressources naturelles, li fi nekk ci ay compétences, ci xam-xam, savoir yi fi nekk, université yi fi nekk, borom xel ak xalaat yi fi nekk, ñun gëm nañ ni suñu réew mi mën nañ toog liggéey ko ba mu ñoŋ, ba ëllëg ñañuy suñu ndaw yi di jug di jaar ci géej gi di leen fekki, ñoom tey jii seen i njaboot ñëw di ñu fekk ci. Looloo ngi fi te gouvernement bi, son excellence le président de la République, ci taxawaay googu la nekk. Premier ministre am tey dégg nañ ko, le premier ministre Ousmane Sonko, mu wax ni programme bi nga xam ne mooy war a développer Sénégal ci ñun suñu gis-gis autour du projet, liggéey bi daanaka noppi na.
Su paree dinañ ko gaaral askanu Sénégal. Ressources yi nga xam ne da doon jaar suñu ay palanteer ak suñu buntu di dem te du jëriñ askan wi, seen toogaay boobu ba tey ci wàllu géej gi, ci wàllu mine, ci wàllu pétrole ak gaz, ñu ngi saytu fexe ba nan la nguur gi mën a fexe ba teg ci la mu ci war a teg loxoom ngir mu war a dellu ci askan wi jariñ leen. Donc di wax ndaw ñi, métti na, bëgg a teral sa waajur am na solo, bëgg a jariñ sa askan am na solo, waaye loolu yëpp mën nañ ko am fii. Nañu toog joxante loxo, liggéey ko, ànd ceeg état bi, jàppale le président de la République, jàppale le premier ministre ak gouvernement, jàppale nos autorités, ñu ànd liggéey Sénégal pour que ku ci nekk la nga ci am sa wàll ak sa wërsëg, Yàlla jox la ko. Merci beaucoup.
Immigration clandestine bi, loolu boo ko loolu moom day mieux placé wax si en tant que jeune. May naa leen contenu de. Ah, ñoom dañuy bëgg a ñëw rek wax seen problème, ñun duñu am dara.
Affaire docteur Cheikh Dieng bi de. Boobu xam nga mënoo ko si laaj quoi.
Oui, doo ko si mën a laaj. Bàyyi ma jéem a jaayante wax ak moom bu may ma place, imbécile la.